Ne incha Allah danañu ko fi jàllale. Ñoo xam ne ñoom la ñu darajaale bés bi, comme niñ ko daan defee ci at yu weesu, bis bu set rek, édition bu nekk rek ñu am kuñ ko tuddee, darajaale leen ko. Te incha Allah am na ñu leen war a taarif, xamal ñu ñooñi ñooy ñan. Buñ jàllee nag ñooñi ñu xam mooy ñan, mooy sunu ñaari wayjur, Imaam Thierno Moussa Sow, waaye sunu bilaal ba, Baye Ibrahima Niang, rahmatullah alayhima. Am na kàddu boo xam ne it ñoom ra'i xafla ñoo koy jàllale. Am na it kalima. Moom it invité yëpp rek lañ ci wuutu. Kàddu boobu it dana fi jàll, ñu jox nag kàddu direction bi ci turu directeur Oustaz Mor. Bu defee nag xale yi daal di waaj tàggatoo, defal ñu ay way ak benn théâtre. Xanaa bu ma fàttewulee kàddu élèves yi, ndax ñoom it am nañu kàddu. Ndax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la, ñoo waral daje bi. Kon ñoom élèves yi itam incha Allah am nañu kàddu, ki koy jàllale moom Ibrahima Ndiaye. Kon Oustaz Habib, mel na ni programme bi noonu la tëddee. Ñu ngi ñaan Borom Yàlla subhanahu wa taala nu tàbbi ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kenn ku ci nekk fa nga toog rek nga jàng Fatiha, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan xafla bi yal na Yàlla def ko muy xafla bu mucc ayib, lépp luñ ci wut Yàlla na ko ci am te Yàlla mottali ko jàmm. قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki jullit yi fi teew yépp, ñi ngi leen di nuyu, nuyoo bi nga xam ne moom la ñu lislaam boole ñun ñëpp, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw kay, gan bu nuyoo dañ ko war a fay. Di sant Yàlla suñ Boroom nag bu baax ci jataay bi nga xam ne naga ni daaw dañoo ñaanoon Yàlla suñ Boroom ne Yàlla nañ fekkee déwén. Yàlla indil ñu déwén ba déwén nekk nii tey. Kon ñun ñëpp nañ bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin. May nuyu nag ñi fi teew ñëpp, jël sama nuyoo teg ko ci loxol ki nga xam ne mooy directeur Rawda Badiane Hawa, muy Oustaz Mor Niang. Di nuyu personnel bi yëpp. Maa ngi waroon jiital ci nuyoo bi sax ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi, commencé ko ci monsieur le préfet ak le maire de la commune, parce que ñoom ñooy borom dëkk bi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax ak kilifa diine yi, kilifa aada yi ak délégué de quartier bi. Waaye di beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñooy aawo buuru këram yi. Aawo yi moom, il faut ma beral leen nuyoo. Xam naa ne ceeb bee ñu añee ca kër ga, seen loxo génnut ci. Ku ma indi kaamil ma waat. Kon dañ leen di beral nuyoo, waaye di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy ñaareel yi ak ñetteel yi, ndax ñoom itamit wax dëgg Yàlla, bala ngaa tukki nga ñàkk paas, ñaareel moo lay paaseel, paasal la. Yaakaar naa li may wax am na ñoo xam ne mën nañ.
Ko seede. Kon nag dañuy daal di door liggéey bi, ndax mbir mi da mel ni guddi na. Ñu commencé ci groupe bi ñu njëkk a woo, muy Khadim Gueye. Ah, d'accord. Waaw, mu mel ni ñi nga xam ne ñoom la ñu darajaale bés bi, muy ñaari famille, Maam Thierno Moussa rahmatulah alayhi ak waa kër Baye Ibra Niang, ñoom ñëpp teew nañu, ñu ngi doon di dugg si. Ñu woo Khadim Gueye ak Cheikhouna Bamba Ndiaye ak Nohine Fall ak Cheikh Hassan Diop ak Makhtar Gueye, ñoom ñooy ubbi jataay bi. Khadim Gueye, Cheikhouna Bamba Ndiaye, Nohine Fall, Cheikh Hassan Diop, Mouhamad Mokhtar Gueye.